Entreprise u nit ma nga commencé ca fa ndeyam ak baayam ànde ba sperme bu dem fécondé ovule ba, foofu la entreprise ba commencé. Yàlla nag dootul noppalu, seconde par seconde. Suma xalaq naa rek ngay dégg, suma xalaq naa rek, suma xalaq naa rek, suma xalaq naa rek. Yaram bi tax nit di tiitaru nag bokkul fa kasaw na. Yàlla nee na nit mu ngi ko bind ci sept périodes de 40 jours. Boo gisee suma xalaq naa ji commencé ko ca nutfatan ja ba mu jeex, boole ca nag sulalatan min tiin ja, boo ko wàññee juróom-ñaari période la de 40 jours, lépp di 280 jours, di 9 mois et 10 jours. Moo tax bu nit di faatu rek ñu koy jàngal 40 guddi. Am na ñu koy def ba léegi xamuñu pour lan la, parce que la séparation totale de l'âme et le corps ci 40e jour bi lay amee. Lu ci ne dellu fa nga jóge woon. Foofa la ruux di yooxoo nag, ndax ñàkk na ànd. Moo tax mag ñi di ca ñaan nag pour jooy ya dakk, jooy ya dakk. Loolu waral 40 guddi. Bu ko defee kon nag entreprise humaine foofa lañ koy commencé di ko bàyyi xel, jël ngëmu Yàlla nag rax ko ca. Moo tax ñuy wax ni, moo tax gis nga nit xamul boppam. Ñëw jël sa jabar rek te Yàlla xiir na la ci rek daal di ñëw ay ca, parce que sa jabar la, parce que Yàlla nee na nisaaukum xarsul lakum. Mais firil aaya bi, sa jabar sa tool la rek, yaa ko moom. Ku am sa tool waxtu wu la neexee nga fay dem. Yàlla ni déedéet, tool bi du waxtu wu ne nga koy ji, période la am, bu jotee nga waajal tool beeg jiwu yëpp, waaye boo ko waajalee doo ko ji, foog nga xaar Yàlla wàcc, te mooy ndox ma nga soog a ji. Yàlla nee na jigéen ji jaar ko foofa, waajal ko mentalement, intellectuellement, hein, spirituellement, hein, physiquement, moralement, yépp nga pareel ko ci, ngeen soog a ànd. Te bu ngeen di ànd nag longueur d'onde ba ngeen koy émettre pour seet fu Yàlla toll pour mën a participer. Da ànd ak sa jabar simple xamuloo, bu Yàlla waree participer rek ngeen yëg ko, ndax bu fekkee ni da ngeen ko demander, Yàlla am na ay banque de sperme xamuloo, waaw, yoo xam ni sperme ya fa nekk yépp ay tur Yàlla ca nekk. Boo ko sollicité ba mu d'accord rek, lay fécondé dootul sa bos, Yàlla koy indi. Fa nafaxna fihi min ruuxina. Jeex na. Sa defee nag ndaw sa commencé nag di yëg ci boppam dara, waaye fexeel ba jamono boobu yépp nay dund Yàlla. Ndax sëñ Cheikh sax nee na del def bu sa doom sa soxna ëmbee, del def léeg-léeg nga ñëw tiim biir bi, daal di koy làmb ni ko waaw fan la toll? Nee mu naan la fii lay toll, dew na jëm fii, def na nii. Nee na ngay làmb, nee na bu ko xeeb la ca Yàlla mën a def kenn xamul nu mu toll. Ah, waaye seen jabar nekk en état de grossesse nga defe ni mbaam nga yor, lu ne nga teg ko ko, naqaral xolam, ah, fu lu ne nga def ko ko, te ki mu la ëmbal sa nawlee, te lu yàq ci entreprise bi rek elle est responsable. Waa nga jox ko liggéey bu day noonu ba noppi nag bis bu nekk nag nga merloo ko, du sotti. Moo tax nit entreprise am foofa la commencé, ñuy gëme Yàlla foofa. Bu liir bi juddoo nag yow gëmuloo Yàlla, Yàlla moom gëmloo ko par force. Nga tiim sa doom muy ree nga naan day gént, géntul. Ndax entreprise bañ ko doon liggéeyee ba mu xëy juddu la ko yàllay passer en revue. Muy xool nag fi mu jaar ba Yàlla defar ko nag, mooy tax léeg-léeg mu gis te image daal di ree nga ni day gént, am yu mu gis ni jooy jooy ndax daf koy tiital. Keroog dañu wane benn dessin, maa ko liir ci maternité, benn xaleel bu tuuti rek ci jardin ñu def loo ko dessin, mu def dessin ba yépp couleur bu rouge. Ñu ni ko lii nag, mu ni bi ma nekkee ci sama biiru yaay lii rek laa doon gis.
Lii rek laa doon gis pour wax la ne la phénomène la. Yooyu yëpp nag Yàlla jëflante ko nit, nga defe ni nit bant la rek. Moo tax nit bu gëmul Yàlla rek toskareel boppam. Waaw, bu ko defee nag kon Yàlla pour mu ubbi kon barke ci asamaan, ca xam-xam la koy commencé, te mooy wa yatafakkaruuna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta hada batilan subhanak. Yàlla neen nga xool asamaan ak li ci biir, xool suuf yi, xool li fi am, nee na réfléchir ci